Football nag, ndax lu dagan la wala lu xaraam la, ndax am fola wala am métier la? Football ca cosaan ba léegi am pola. Laaj bi warut doon ndax fola wala métier la, ndax day am ñu métier woo fo nangam fola du tee mu doon métier. Kon képp koo xam ne sa liggéey, sa métier mooy football, xarañ nga ca lool, yaa ngi cay gañe lu ne, dangaa métier woo am fo, waaye football fola. Nangam fola nag tekkiwul ne daa xaraam. Am na ci fo yi yu dagan, am na ci fo yoo xam ne sax waxuma dagan, waaye lislaam da caa soññee ndax daa am njariñ, day tàggat yaram, dafa baax ci nit ki. Kon faw ñu xam te nangu ne football am fola benn, ndax métier day jur njariñ, njariñ la néew wala mu bari, tuuti wala mu rëy. Jaaykatu gejj bi kooku ci métier la nekk moo xam ne ku jënd gejj gi rek, ku jënd keccax gi da nga ci am soxla, da nga koy dundee. Fajkat bi mi ngi ci métier, résultat yu leer lay teg ci loxo yi, moo faj jàngoro ji wér na, kii tëddoon jóg na di doxee soxlaam ci liggéeyam. Jàngalekat bi mi ngi ci métier, kii xamul woon moo ko xamal. Baykat baa ngi ci métier di bay lu nit ñi di jariñoo, di ko jëfandikoo, di ko dundee. Gorkatu matt bi mi ngi ci métier, matt mi la ñuy taal di togg. Maçon baa ngi ci métier, mi ngi tabax ñuy dëkkee. Menuisier baa ngi ci métier di defar ay table banc, di defar ay lal. Tailleur baa ngi ci métier di defar lu ñuy ñaw. Sàmm baa ngi ci métier di sàmm jur gi, ñu di ko soxlawoo ci takk ak war ak meew ak soow ak ndawal ak balekat bi, garde bi, ñooñu ñëpp dañoo nekk ci métier. Gardien bi moo ñoŋal alal ji ba kenn sàcc ko, kenn yàqu ko. Secrétaire bi bind ak ñëpp ci métier lañ nekk. Léegi nga ñëw ci mbërum làmb mi, ana métier la léegi li muy def kan moo koy jariñoo? Yow maanaam bu kenn ku nekk wàccee résultat liggéey ma ngi nii, lii la def, muy lu ñu mënta ñàkk ngir dund, muy lu ñu soxlawoo lool, buñ ko amul day jar sonn jóg wuti ko. Léegi mbër mi moom lan la def? Maa yenu dóor ci suuf, maa dóor mu daanu, loolu du njariñ. Footballkat bi lan la def? Maa dugal nga xott wi nga xam ne ngelaw doo nga ne ci biir, 22 ponk la ñaar ak arbitre yaag ñëpp boo leen boolante ay ponkal yu bari topp ci di daw 90 minutes. Ana résultat wu liggéey bi? Ngelaw li xott wi ñoo ko dugal ci diggante ñaari bant yi. Loolu du métier. Football am pola. Waaw, balaa ñuy ñëw ci dagan ak xaraam, football am pola du benn métier boo xam ne kenn dana ko jariñoo, amul njariñ. Donte ki koy def mën na cee gañe ay milliards, moom am na kuy carte, am na kuy carte di gañe ay milliards, am na kuy sàcc di gañe ay milliards, kii agressé rey ay nit, noggut leen jël ay milliards. Waaye faw ñu xam ne football moom du am métier, du lu ñuy jariñoo ak loo ca mën a gañe nag. Na ci Sénégal jëlee àdduna yëpp xam ko, na ci jëlee ay millions yi milliards, waaye du métier moo xam ne maanaam kii jaay keccax moo ëpp njariñ, kii gor matt moo ëpp njariñ ci àdduna football kat beeg lu mu mën a def ak lu mu mën a toll. Benn nangam ji am pola du métier tekkiwul ne nangam ji daa xaraam, ndax lislaam xaraamalut foy mutlaxan. Am na ci foy yu xaraam, waaye am na ci foy yu dagan, am na ci foy yuñ sopp ndax daa am njariñ, daa baax lool ci nit ki. Am na ci po loo xam ne cosaan la, dagan na, waaye nag daa dema dem ba àgg ci yeneen tolluwaay, yeneen ak yeneen gaar ci yoo xam ne da koy xaraamal. Yooyu bu ci génnee rek mu dagan. Football ci cosaan mën ngaa wax ne fola, mën naa tàggat yaramu nit, mën naa jariñ nit ci wet googu, waaye ay mbir nag gaar na ci ba xaraamal ko. Bu dee fii football toll ci àdduna tey, coupe d'Afrique yi, coupe du monde yi, benn mooy carte. Amul benn réew buy bokk ci coupe d'Afrique wala coupe du monde te doo joxe dara mu dem ca keesu FIFA ak ñay organiser loolu. Loolu nag ñi ci bokk ñëpp buñ ko joxee ba ca cëppaandaw ga, tey la final bi, am na ku jël coupe bi, kooka moo cay ëppale. Kam gañee ca final ba topp ca, ña demoon ca demi final ba topp ca, ña demoon ci quart de finale ba topp ca. Waaye day am ñu Perte ca njëlbéen ga. Kon loolu moom maysir la. Alquran bi mu xaraamal carte, innamal xamru wal maysir. Maysir baat la bu doy waar boo xam ne xeetu carte gu jamono mën a indi ba àddunay tukkeeg nuñ ko mën a tuddeeg nuñ ko mën a defee, wala sax amaluñ ko aw tur, day dugg ci biir, day dugg ci biir nit ki di gañe te moom joxewul dara lu am njariñ, joxewul dara. Moo tax loolu lii xew ci football bi ba ci nawetaan yi rek, nawetaan yi équipe yi ci bokk yépp, mu néew mu bari dañuy joxe dara. Ca final ba day am ñu gañe jël dara, am ñu perte ca njëlbéen ga. Moo tax loolu buñ ko tuddee carte ak tuddeewuñ ko ko, wala sax buñ ko amul tur wala ñu amul ko tur tuddee ko nuñ ko mën a tuddee, loolu maysir la, carte la, day xaraamal football gi ci niñ koy defee nii. Yeneen yi ci gaar bokk na ci am po. Am po nag bés buñ ko réelee ba jox ko gëdd bu jéggi dayo, football dem ba fees ci xol yi, bu jotee nit ñi yittiwoo ko yitte goo xam ne dana leen yóbbee ñu bàyyi seeni farata, waaye dana faat ay bakkan. Nga xam ne équipe bi gañe nañ kontaan rek day faat. Loolu feeñ na ci football yi passé. Ku ne xam ne ne Sénégal gii bu jëloon coupe du monde bi faw ay nit faat, ñenn ñi mbégte, ñenn ñi dañuy génn mbedd mi mel ni ñu tàggoog seen sago. Loolu gis nga wormaay bakkan, sàmm bakkan, loolu mooy worma ji gën a rëy ci kaw suuf. Dem toj kaaba gee téeméeri yoon moo gën a woyof fa Yàlla tuur dereti benn bakkan, faatu benn bakkan, ci rawat na ci caaxaan yu mel nii. Moo tax dayoo bu rëy gëdd gi ñu jox ko mi rek, loolu doyoon na ngir xaraamal ko. Nga dolli ca carte gee ñu njëkkoon wax te muy lu xaraam, waaye dolli ci it nag yeneen yi ci raxaat yépp nag, ci sànq waxtu yeeg jaxasoo geeg, bu dee Sénégal nga dolli ci njabar geeg kàcc gi, nga xam ne bu jamonoy football yu mel ni ñëwee rek, mawsimul saxarati wa dajjaalin, ñuy wax jéem a wax li xew ak lu ne rek, yooyu yëpp ay mbir yu ci gaar la ba xaraamal ko. Doonte cosaan nag bu ci yii dañoon, yii bu ci dañoon mu delluwaat ci lam nekkoon rek di lu dagan. Waaw, dafa am mbir yoo xam ne même waxuma sax am po wala lu ñu naan dagan na, waaye lu baax doonte waaye rek du farata, loo xam du farata waaye lu baax la, da nga koy def rek ngir bëgg aw yiw. Am na yoo xam ne bu ca gaaree da koy xaraamal, da nga ko war a wattandiku. Rawat nag loo xam ne nag moom lu dagan la, te boo ko bàyyee am na njariñ la ca nekkoon, mën nga koo jëlee ci yeneen ak yeneen yeneen. Bu dee tàggat yaram rek, waaw, bu ci carte gi wàllu see nag gëdd gi ñu ko jox, bakkan yi ciy des ak jaxasoo geeg yi njabar geeg kàcc yeeg yooyu yëpp rek ay mbir la yu ci wàll si yoo xam ne da koy xaraamal. Coupe d'Afrique bi passé bi Sénégal gagné, ñaata ñoo ci faatu? Ñaata ñii kontaan ba dee, ñii génn ci mbedd yi di yooxoo ko daw di fo ci kaw tali bi, oto mbëkkanteeg welo, ñii lang ci oto daanu, te dee koo xam ne nag kenn du ci lijjanti, mel ni réew mi amul borom, amul aw yoon, du benn takk dara wala benn attekat buy taxaw ci ñii faatu lan moo leen faat, def ci ay enquête, ku ca yeyoo daan ñu daan. Moo tax nit ñi biñ labee ci géejug àdduna ba yenn yu bon yi daanaka kenn ñemeetul ne lii lu bon la. Xoolal tanaaxut gim ñu yóbbee, borom oto bii xëy di dox farata ji ñor xomm, mën naan sax day yóbbu mbokk mu wér di hôpital, wala day faju, day liggéey, day dem ci tukki yu ñor. Kooku bu mbëkkee nit, yoon da koy teg loxo, nangu ab permis, enquête ko, tëj ko ci kaso gi. Waaye xoolal bu dee am pola nga xam ne dara xewul dara, yow jëmoo fenn fenn lu dul Sénégal gañe nañ, nga génn ci kaw tali bi, mbooloo mbër bi ngay dawee nam la neexee, ñii lan nga ci oto yi ba fees, te ku doon dox farata oto boo oto bi bu melee noonu fu mu romb ñu arrêté ko, ne ko da ngaa yeb lu ëpp, teg ko daan ñu ko war a teg. Léegi nag dara xewul, am fo rek, oto bi yeb biir ak biti nam ko neexee, nekk ci tali bi, nit ñi di dee, kenn du ko àtte, kenn du ko lijjanti, mel ni rek ay mbott wala ay weñ a dee. Waaw, bu dee am po moo ñu yóbbu fii, bakkan yi di des ci tali bi, wóor na ñëpp ne Sénégal buñ gañoon coupe du monde bii ay nit dañ faatu, te faatu benn nit jaroon nañu bañ a bokk ci coupe du monde. Sénégal buñ dogoon ci buñ qualifié woon war a dem coupe du monde, mu wóor leen ne bés buñ jëlee coupe bi Dana am kenn ko faatu ngir gañe gi ñu gañe, dañoo war a toog buñ dem, te nangami nit ñooy faatu. Faatu ga kenn du ko lijjanti ci lan lañ faatu, ay caaxaan nekk ci kaw tëli bi di def lu leen neex. Moo tax la alquran waxoon: qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib wala a'jabaka kasratul xabiis. Foofu lañ toll. Lu bon li lu mu bari bari nañ ñëpp maas ne baax na, du ko tax a baax de, day gën a bon rek, day gën a bon rek. Football daal ci gàttal am po la woon, tàggat yaram la woon, lu dagan la woon, li fekk génnul cadre boobu. Ba mu ko génnee ànd ak yeneen yu xaraam, te daanaka day mel ne xawutuñoo mën a tàqali ko, muy carte, muy ay bakkan, surtout wax lu dul dëgg gi. Wallahi da nga gis ñu baax ñuy góorgóorlu, waaye bu football jotee wala làmbu day mel ne rek wax lu dul dëgg moom dagan na léegi. Làmbu ji def na 2 fan 3 fan, commentaire yi foo dem, foo dikk, foo dugg, foo génn, di way daan, di way daan, ñuy wax kenn dara, ñëpp rek li ñuy wax dara leeru leen. Équipe bee man bii dana kii mooy gañe, ñii di ci dogu kii dana ko dóor ci lu ñëwagul, xamu leen ci dara. Moo tax lu doy waar la ak ñun dañoo lap ci géeju àdduna ba fi ñu toll nii. Ñu bari dañ naan kii daa tardé, li muy wax nii kii waxi ku tardé la, kii xamul dara, xamul li xew, foofu la muy waxee. Waaye mi ngi noonu, Yàlla daal lam baaxaloon loolu mooy baax ba ilaa yawmi diin, lim bonal it mooy bon ba ilaa yawmi diin. Football ni ñu koy defee ci jamono ji, mbokk yi, lu xaraam la,